Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel, fas yéene dikkaat ak yéen ci seen naafile yi weeru koor wi. Tey jii mbokk yi di guddik juróomeel ga, ku ca julli ñeenti raka. Ñeenti raka nag mbokk yi buñ ko waxee mooy ñaari sëlmal. Ñaari raka yoo julli da ngay sëlmal ba am ñaari sëlmal. Raka bu ci nekk mbokk yi nga jàng ca fatiha benn yoon, te moo di alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmiddin ba saar ba jeex. Soo noppee nga jàng alam nasrah benn yoon. Soo noppee nga teg ca xul huwallahu ahad allahu samad ñetti yoon ci rakan bu ci nekk. Mbokk yi, Sëriñ Souhaïbou Mbàkke borom Xuratul Ayni wax na nee na ku ko jullee nii insha allahu taala mel na ne ku xaj 1000 yoon, umra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci nekk dees na ko ca bindal ñaari malaayka yuy far ay ñaawteefam di ko bindal aw yiw te di yokku ay darajaam ba bis penc ba bis ba dellusiwaat déwén. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaat, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faaw dana am ngërëmal Yàlla. Te bu faatoo dees na ubbi ci bàmmeelam bunti aljana mu di ca xewlu ba keroog bis penc ba. Mbokk yi, ngëneel yaa ngi noonu ak xéewal yi. Yal nañu suñu borom fayal Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ngën gi fay bi jaahi rasulillahi salaatu wasalaam ak sëriñ.